La benn stade ba newoon ci sortie bi, fi la beneen stade bi newoon. Bu njëkk ba def nañ ko jumaa, bii def nañ ko jaaree alxuraan. Kon diggante bi dana am lu fi xaw foofu. Loo leen di soññi ñoom askanu Mbàkke?
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa ne sax moom laaj bi dana xaw dis ci man. Man sañu ma wax dara waa Mbàkke.
Waaw.
Ndax man waa Mbàkke yëpp ñoo ma yilif.
Waaw, waaye ci niñ gën a war a mën a gën a bàyyee ormay Mbàkke, orma ji.
Waaw.
Niñ ko war a gën a bàyyee xel.
Waaw, li ma ci mën a wax rek daal mooy li nga xam ne sañ naa ko wax ku mel ne man.
Waaw.
Man doon ma fi dara ba fi joxe ndigal wala ma fi digle. Waaye sañ na maa wax ne daal Mbàkke am na loo xam ne dëkk bu dul Mbàkke amu ko.
Waaw.
Te mooy benn dëkk nga mën a wax ne fi la Cheikhul Khadim feeñee. Mooy Mbàkke Bawol gi.
Ok.
Boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi, sëñ Mbàkke Buso
Waaw.
radiyallahu anhu wax na ne sëñ Tuubaa nee na ko Mbàkke Bawol de fonk naa ko ngir ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy falaa feeñe jamono.
Waaw.
Ñaareel bi, falaa njëkk a taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ñetteel bi, fa la ma Cheikh Omar Foutiyou Tall doon seet see.
Ndeysaan.
Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu wax nañ ne ñëwoon na Mbàkke. Bi mu fi ñëwee, fi mu dajaloon mag ñi soriwut barab bi, mi ngi fii ci penku bi.
Waaw waaw waaw.
Ci yéer googu ci Mbusoobe. Nee nañ wax ak ñoom ba junju leen leeruk sëriñ bi, wan leen ne leen am na ku fi bëgg a feeñ koo xam ne bu fi feeñee ñëpp daañu tibb si ci moom, te moom ci yonent bi sansam rek lay tibbee.
Waaw. Ndeysaan.
Sëriñ bi bi mu ñëwee mu ne loolu Cheikh Omar Foutiyou waxoon ci moom, mu tax ba mu ne barab bi Cheikh Omar Foutiyou dajale woon mag ñi dafay dem di barkeelu. Moo tax mu daa jógee fii mu mag ñi dafay dem di barkeelu. Moo tax mu daa jógee fii mu jox sëñ Bousso bi di dem fee ca penku ba di fa taalifee Masaalikul Jinaan. Dafa ànd ak sëñ Mbàkke Bousso, lu mu taalif, lu mu yendoo taalif, bu ngoonee mu jàngal ko.
Waaw.
Kon barab bii daal bu amee lu ñu ci wax waa dëkk bi mooy nañu xam ne barab bu màgg la, barab bu tedd la.
Bu màgg la,
Tedd la ndax diine ko sancoon. Tedd na ndax Cheikhul Khadim fi la feeñee jamono. Ki nga xam ne mooy kiimaan gi gën a rëy ci kéemaan yi, mooy xéwal gi ñu gi gën a rëy ci ñu suñu borom defal.
Wallaahi.
Kon loolu nañu ko jàpp, nañu ko fonk. Ni ñu koy jàppee, ni ñu koy fonkee nag mooy ñu ne fañ ne ñoo ko jàppee, nañ ko jàpp ba nit ñi ñoo jàppale ko noonu. Kenn du jóge fenn di ñëw di ñu joxal dëkk bi Dayoo di ñu yëkkatal dëkk bi.
Déedéet.
Ñi fi nekk ñoo koy yëg. Ku ne gëm ne saa boo xëyee mbedd yi boo ci jaar Sëñ Tuubaa sa fa jaar.
Waaw wallaahi.
Loolu bu ku ko teewlu ci sa xol rek di nga xam ne am na lu la war ci dëkk bi.
Ci lu wér a wér.
Te it suñ kilifa yi taxawaay boobu lañ ci amoon. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu bi mu teree tereem yooyu Tuubaa sax, am ñu ko bëgg a bañ fii ci dëkk bi.
Waaw.
Ca saa si dafa génnaat ne loolu may tere ci Mbàkke Bawol, dégg naa am na ñu ne ci Mbàkke ñoo xam ne nee nañ duñ ko bax. Daal di cay wax wax joo xam ne lu leer la.
Ndeysaan.
Ndax ka ko ka waxoon Mbàkke Bawol, dégg naa ñoo xam ne nee nañ duñ ko bax. Ne da koy saraxi silmaxa yi.
Waaw.
Ba mu demee ñu ne ko baax na. Ñoom it jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa moo leen gënal ñuy jël li ñuy teewoo.
Wallaahi.
Kon yëg-yëg bu mag boobu nga xam ne kilifa yi moom lañ am, yëg-yëg bu mag boobu nga xam ne kilifa yi moom lañ am, moom la waa dëkk bépp war a am. Ñu xam ne responsabilité boo xam ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo fa ñëw. Ko mag ñu koy woo ci gànnaar gi woote ñëw wuyu yu bari ñëwoon na ko fii yoo xam ne fii la jaar ci dëkk bi. Kon dëkk ab dëkk ma boo
Sayyidina Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sàmm ci suñu melokaan ak suñu Jëfin ak suñuy doxalin.
Dëgg la. Am solo.
Di daanelaat kàddu ci liñ ko ubbee woon rek, mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Daara ji ñuy ubbi tey it, mu suñ borom def ci barke ba aw jiwu juddoo ci woo xam ne dana jëriñ réew mi, dana jëriñ diine ji, dana jëriñ Sénégal gépp, jëriñ doomu aadama yëpp.
Amiin. Amiin.
Loolu suñ borom mën na ko, yàlla na ko def. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen jégalu lépp lu dëng ci kàddu gi rek, lu jub lañ bëggoon.
Jërëjëf.
Lu ci dëngit rek ngeen jubanti ko bu ñu jógee.
Wallaay, kàddu yi am na solo.
Tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, mu doonoon sëñ Mamor Andi, sëñ Mamor Amdi, ñu di ko sant, di ko jaajëfal bu baax a baax ci kaddu yi am solo yi nga xam ne moom la ànd ak ñun. Ñuy jaajëfal it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi déglu. Kon mbokk yi, dañuy seetaan ak ambiance ba ci kanam rek. Su ko.